Ñu ngi fii si bergerie docteur Thiouraye. Ah, bergerie docteur Thiouraye nag mi ngi nekk fii si Rufisque, quartier Médine, di champion boo xam ne nag daanaka ñëwoon nañ fi, ñëwati fi, mais heure bu ñu ñëwee dañ fi fekk amélioration boo xamante ne ni macha Allah. Kon donc dañ leen di bàyyi si ak suñu invité, suñu champion, mu waxtaan ak yéen. Bu ñu paree ñu càmbar sa xar yi, mu nuyonte ak yéen. Sëñ Basir, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo siyaar. Aoudu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mandiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Référence Actu, di nuyu sama mbokku éleveurs yi nga xam ne ñoo nekk ñëpp ci Sénégal, di am mbégte bu baax ci ñëwaat bi nga xam ne ñëwaat ngeen ko ci sunu bergerie. Vraiment ñuy kontaan bu baax a baax, di leen wax dal leen jàmm. Bu ngeen paree rek mën nañoo tàmbali.
Ñu dal jàmm, jërëjëf sëñ Basirou. Ah, ñëwoon nañ fi daaw, ren ñu ñëwaat fi. Daaw nag sëñ Basirou, bu ñu fiy ñëw fekk nañ fi sujet yi mucc ayib. Ren ñu ñëw gis amélioration bi dox bu baax a baax a baax si wàllu sujet yi. Liggéey bi, naka nga mën a def ba tey daaw ak ren mu wute ak amélioration bu gaaw boobu? Lan mooy sa secret si nga baaxee ko mbokk éleveurs yi?
Waaw, ma ñu man nag benn secret rek laa am, mooy gëm liggéey. Te élevage moom toujours boo xamee li nga manqué, boo ko wutejee facilement avancé dina la yomb quoi. Te man noonu laay fonctionner quoi. Toujours damay xool li nga xam ne moom laa manqué, ma wuti ko, parce que laadum c'est la race améliorée. Toujours li ma manqué laay amélioré rek.
Exactement. Mais Bass, bu ma la laajee tey lan mooy bitu élevage laadum bi au vrai sens du mot, lan la maanaam élevage laadum moom lan la ëmb daal?
Waaw, laadum man li ma ko jàppee rek mooy xar la boo xam ne vraiment mën na lu ne, parce que xaru business la, xar la yoo xam ne aussi seddal na xol quoi. Man moom noonu laa koy tënkee rek, xaru business la, xar la yoo xam ne vraiment am nañ melokaan yoo xam ne koo gis bëgg koo yar.
Ah, xaru business la, dëgg la, mais tey dañu am benn mbir bu ñu seetlu. Tey dañoo gis tey si wàllu élevage bii di élevage laadum, mbokk yëpp ak boo xoolee même yenn kilifa yi dañu si daw dugg. Loolu pour amour bi la wala laadum moom dafa am koom bu muy joxe si biir élevage bi?
Waaw, xam nga xaru laadum nag, Mandiaye, lu mu mënul amul. Laadum moom mën na lépp, te réew mi toll na foo xam ne liggéey amul, ndaw ñi bëgg nañoo am, te laadum yi am na xaalis bu bëri. Donc kenn ku ci ne aussi tamit di nga ci jot sa wërsëg. Donc képp kuy ndaw aussi tamit boo ci mënee dugg, dugg ci, parce que liggéey la. Te liggéey moom xar yi dafa doon liggéey boo xam ne dafa àndaale ak jaamu Yàlla, ànd ak passion boo xam ne vraiment kenn ku ci ne war nañ la mën a tënk, parce que dina la dimbali yu bëri doo ci mën a dugg, doo taxawaalu, te di nga dugal ci sa xaalis loo xam ne bu ëllëgee mën na la jural lu mën a defar sa àdduna, ndax laadum lu mu mënul amul.
Laadum lu mu mënul amul. Kon mbokk éleveurs yi, yéen a ngi toujours seen émission Dundal Gétt fii si quartier Médine si Rufisque. Basir, tey ñëw nañ fii gis grande femelle yi, gis agnelle yi, gis aussi ñi topp si agnelle yi, gis fi ay mbote. Ndax liggéey bi tey kenn ku si nekk di nga dafa am lu muy servir si femelle yu mag yi ak agnelle yi ngay téye ak jeune mâle yi wala mâle yu mag yi?
Waaw, xam nga li ma waxoon rek moom laay delluwaat di wax quoi, parce que élevage toujours c'est la race améliorée. Femelle yu mag yi am na lu ñu am, mais am na lu ñu manqué. Li ñu manqué tey, croisement yooyu ngay def mooy ñëwaat ci tëng yi nga xam ne mooy deuxième génération bi. Deuxième génération boobu, loolu ñu manqué aussi moom ngay amélioré waat, mooy ñëwaat ci mbote yi rek. Donc toujours dañuy opté benn liggéey, am benn principe boo xam ne moom la ñu opté suñu ligne de travail, moom la ñu continuer boobu ba léegi quoi.
Bon, ndax am na ay jafe-jafe yoo xamante ne ni ñoom si seen biir toujours dañ koy am si seen wàllu santé wala seen wàllu fi ñuy nekk wala seen wàllu alimentation?
Waa, xar yi moom wax dëgg Yàlla mënul ñàkk des fois nga am ci ay jafe-jafe, waaye chaque jour nag ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla di dimbali ñuy mën a xam jafe-jafe yooyu lu koy saafara. Mais nag li nga xam ne ñun éleveurs yi moom la ñuy jooy mooy dundu xar yi dafa cher trop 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 trop. Waaw, gars yi nag wax dëgg Yàlla war nañ ci gën a jàpp, surtout association yi aussi tamit ñu def ci seen liggéey bu baax a baax, donte nag ay jàmbaar lañ, mais ñu gën a bàyyi xel éleveurs yi nga xam ne aussi tamit dëkk bi dafa metti te dundu xar yi cher na trop trop trop.
Sëñ Basirou, gis naa fi tey bi ma ñëwee gis naa ne daaw bi ma fi ñëwee gis naa fi ay maal yu mag. Gis naa ne maal bu ñuy wax jërëjëf fi la newoon, maal bu ñuy wax cuuraay fi la newoon, maal bu ñuy wax gis-gis fi la newoon, maal bi ñuy wax adu foofu la fi la newoon. Te aussi ñëw naa fi fekkuma fi seen produit à 100%. Baadu li nga yor léegi moo gënoon li nga daan liggéeyee?
Non, du cadre li may yor moo gënoon li may liggéeyee, mais xam nga dafa doon sant Yàlla ngay yor loo xam ne benn produit di fi des, maanaam que tey demande bi dafa am solo. Gars yi li may yor dañ ko bëgg, moo waral nag vraiment dinaay bëgg a téye, mais aussi tamit ñi nga xam ne ñoo may laaj, bëgg naa seen xol sedd, parce que joxe moom da ngay joxe li nga xam ne moo nga ëpp a yaakaar. Te man noonu laay fonctionner, bu may joxe damay joxe lu baax, te vraiment li may produire, gars yi ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy jënd. Donc loolu rek moo tax jotuma ci téye dara quoi.
Kon toujours say production ak gars yi nga xamante ne nii ñoo ko soxla, toujours day disponible ci bergerie bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, élevage bi moom, man xamay xar ku ko bëgg, boo ma ko gënee soxla mu bàyyi ko ak yow, parce que man noonu laay fonctionner quoi. Mais nag li ñi gars yi di wax rek, xar bu jaayul amul, waaye nag xar bu ne ak li ngay jar.
Xar bu ne ak li muy jar. Donc mbokk éleveurs yi, gis ngeen ne mbir mi ni muy doxee ci élevage bi, élevage mën nañ ne lépp calcul la, te it lépp it barke la. Ah, sëñ Basirou, dañoo ñëw nag ci bergerie bi, gis fi waa kër Jackpot yi ñu saf fi sàpp, te ku na Jackpot nag xam ne bari na lu mu defar ci élevage. Ñu gis tey yoroo ci benn, yoroo ci ñaar, daanaka kon dafa mel ne yaa ngi jël ay millions di ko def ci élevage bi, ndax waa kër Jackpot moom ku leen soxla, il fallait que nga am noo mel.
Waaw Mandiaye, wax dëgg Yàlla, xam nga Jackpot tey da di xar boo xam ne vraiment buñ toll nii, c'est le mouton le plus équilibré au Sénégal. Kenn ku ci ne nag bëgg nga yor ay doomam. Donc nag boo demee ba war a yor ay doomam, vraiment di nga def investissement bu lourd, te c'est très normal quoi, parce que ku xam fi la xar yi mën a yóbbu moom, loo ci def rek xam nga ne yàqoo ko quoi.
Sëñ Bassirou, ñaata doomu Jackpot nga yor?
Waaw, doomu Jackpot yi nag 5 laa ci yoroon, mais actuellement 3 ñoo des ci bergerie bi quoi.
Yi si des da nga leen jaay?
Waaw, yi ci des dama leen jaay.
Gis naa fi benn jeune mâle, lu mu bokk ak Jackpot bu weex bi?
Jeune mâle bi, yaayam mooy doomu Jackpot.
Gis naa fi benn jeune mâle culul, kooku fu mu bokk moom?
Jeune mâle curul boobu aussi tamit, papam doomu Jackpot la, yaay ji doomu Chicago. Sama doomu nday nag Assane Thiombane, may profiter si occasion bi, dafa yaa papam dafa génn àdduna démb, ñu ko koy jaale waale, moom moo ma ko jox quoi. Kooku moom, man ak moom suñuy bergerie du ñaari bergerie, même bergerie yi la quoi. Donc lu nekk fii wala mu nekk fële rek benn la quoi.
Kon donc Assane, ñu ngi lay jaale si loolu, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Li nañuy wax ne élevage moom dafa yaatu, kenn ku si nekk ak li muy servir moromam. Mais si biir joxe bi, damay wax, damay dégg toujours wàllu transfert. Est-ce que loolu lu phénomène bu bees la, wala dëgg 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 yenn millions yi ñuy wax si xar yi lu tegu la, lu am la?
Waaw, xam nga tey déjà rek ci say biir wax yaa ngi wax ne doomu Jackpot yi ku leen di jënd di nga def millions yu bari. Donc kon xar yi am na ay millions. Li ma mën a wax rek mooy li ma fekkee ak li ma dund. Wax dëgg Yàlla, xar yi am na millions yu baree bari, te lu la ci waay wax ci million rek, lu ko raw am na ci quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon mbokk yi, gis ngeen loolu. Damay fàttali toujours jeunesse bi, parce que bëri na si ñoo xamante ne dañuy dugg si élevage bi ndax am na xaalis, dañuy dugg si élevage bi ndax passion. Mais ñaari différence yooyu, Bachir, boo ma si doon xelal, si kan ngay jàpp?
Mandiaye, xar moom balaa nga koy yar di ci investir, dañ koy bëgg ba pare, parce que xar yi tey coono bi ci nekk, mën nga ci def ay millions doo ci am xaalis, mën nga ci bañ a def xaalis bu bari am ci lu bëree bëri, wërsëg moo ci ne. Mais nag li jiitu ci élevage moom mooy da ngay bëgg xar yi ba pare, lépp nag lu la ci fekk nag muy sa wërsëg, waaye kenn du wax ne amul xaalis quoi.
Kenn du wax ne amul xaalis. Mais Bachir, su ma la laajee wàllu mâle adulte ak mâle jeune mâle yi nga xamante ne ñoo jàpp durant 10 à 15 mois, ak mâle yi nga xamante ne dañ adulte dëgg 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 dëgg, te yow maa ngi ñëw fekk fii mâle yoo xamante ne ni ay xale leen, ay jeune mâle leen, ndax liggéey bi moo laaj loolu wala da nga amul pour dugal ay mâle adulte?
Waaw, non, amoon naa mâle adulte, dama ci liggéey ba pare joxe ko. Donc boo xoolee àdduna sax bu ni muy doxee nii, jeunes yee ko yor, te vraiment ñun yaakaar ci ndaw ñi lañ ko gën a am quoi. Donte nag mag ñi ñoo indi ndaw ñi, mais fi ñu toll nii sama liggéey li ma imposé moom mooy yor xale yu ndaw yi quoi.
Waa, gis ngeen champion Bachir, ñu gis tamit ay agnelle yoo xamante ne ni yor nga ko fii, ñu dugg si ay 6 mois, 7 mois jàpp 5 mois. Ndax loolu relève la nga nekk si préparation pour génn femelle yu mag yi wala pour wàññi femelle yu mag yi, wala ñooñu ñoo jël relève bu xar yi après?
Waaw, non, xam nga élevage boo ci nekkee aussi tamit da ngay am ay génération quoi, parce que aussi tamit xar yu mag yi, xar yu ndaw yi ëllëg ñaan nañ Yàlla, comme c'est la race améliorée, ñu am melokaan boo xam ne seen yaay li ñu amoon ñu am plus. Donc c'est très normal nga yor xar yoo xam ne am nga ci ñoom yaakaar, séntu ci ñoom loo xam ne dinañ def plus que seen yaay. Loolu moo waral aussi tamit ñu téye relève bi.
Mais Bass, ni nga maîtriser sang wu xar yi, xar bu si nekk nga xam fi mu jógee, amaana nga xool ko sax xam fi mu jëm, ndax loolu looy jàng la, looy toog di ko jàng la, wala da nga maîtriser xar yi à 100% moo tax?
Waa, xar yi, xam nga li ci jiitu mooy seetlu ak xool ak xar. Donc xar boo ci nekkee, pour nga maîtriser ko, foog nga xam lignée bu ne lan lay def. Xar bu ne bi nga yor sa kër, nga xam fan la bokk, lan mooy fooram, lan mooy faiblesse am. Boo demee ba xam loolu, di nga mën a xam xar bu ci ne, di nga am à peu près boo gisee xar xam ne xar bi fii la war a dem, te li mu ma wan ak fi mu bokk am nga yaakaar ci moom, parce que xar yaakaar la gannaaw fa mu bokk.
Kon donc femelle yi nga fi yor nii yëpp, différentes femelles yi nga fi yor nii yëpp, kenn ku si nekk xam nga mâle bi nga ko war a jox pour mu mën a def résultat.
Waaw, mais pour nga mën a am résultat mooy li ma la wax, xar bu ci ne da ngay xool lan mooy faiblesse am. Boo koy croiser, da ngay dem xool mâle bi am fooram, nga def loolu. Loolu moo lay mën a may nga am résultat.
Kon donc xar yi aussi foog nga am xam-xam.
Waaw, mais àdduna lépp looy def amoo ci xam-xam, pour nga daanu ci day yomb trop. Mbir mi moom élevage boo ci nekkee foog ngay gëstu pour Yàlla mën la dimbali nga mën a xam fi nga jëm.
Parce que ak connaissance bi nga xam si xar yëpp ak différentes races yi nga yor yëpp, def nga si ñaata at?
Waaw, man depuis 2012 maa ngi doxal. Ah, depuis 2012 moom maa ngi doxal ci laadum yi vraiment.
Depuis 2012 yaa ngi si.
Waaw, depuis 2012 ba léegi maa ngi ci.
Te boobaak léegi gis yaa ngi siy gis sa bopp aussi?
Waaw, mag nag buy naan lu tàng, yow Mandiaye xam nga ne suukar saa tax, yow xam nga loolu sax. Ñun duñu sonn si loo xam ne vraiment gisuñu ci suñu bopp. Buñ ko gisul woon bàyyi nañ ko bu yàgg dem yari ay bëy.
Mais nag Bass, dama gis ne yow dafa mel ni de l'homme 12 métiers nga, parce que yow dafa mel ni sa liggéey yamul si xar yi kese, dafa am leneen loo ko booleel wala?
Waaw, suñu réew mi ak suñu dundin moo tombeek loolu rek, parce que àdduna moom góor da ngay nekk di ñafe rek, parce que li bon rek mooy bañ a yaafus. Lépp loo xam ne gis nañ ne dagan na te buñ ci duggee Yàlla dimbaluñu rek, ñu góorgóorlu ci.
Ndax am na ñu lay jàppale fii si bergerie bi?
Waaye waxuma ñu may jàppale sax, waaye ñoo xam ne ñoom ñooy lépp. Man defe naa dama ciy fës nii rek, waaye du ma ci dara, parce que tey jii xar yi boo ñëwee ba mën leen a xool, tey sama jarbaat bi Matar, ma koy remercier de passage, defe naa lépp moom la. Vraiment xar yi moom nu ñu mel rek melokaan boobu moom la quoi. Donc moom vraiment jàmbaar la, ma ko ciy remercier bu baax a baax, moom ak gars yëpp nag, ñëpp a ciy jàpp.
Kon daal Matar mooy cerveau bergerie bi daal.
Waaw, Matar mooy lépp, moom mooy lépp, parce que wax dëgg Yàlla liñ naan bu bukki lekkee alom naka gëlëmee coy, lépp moom la, parce que tey bu xar yi rafetee moom la, ndax moom moo ciy yendu, moom moo ciy sonn. Donc nag ba pare di ko def ak xol gën ma ko bëgg, donc loolu dafa doy sant Yàlla. Moo tax vraiment lépp moom laa koy bàyyee, moo def lépp.
Waaw, gis nga gars yi, loolu am na solo. Kenn ku si nekk boo nekkee si sa bergerie war nga am koo si àndal, koo xam ne mooy sa confiance, mooy sa confident, moom ngay bàyyi si bergerie bi nga xamante ne ni tey bu xar yi amee yenn problème yi wala yenn difficulté yi wala pour xar yi rafet, il faut nga am ñoo si àndal. Kon donc Matar, ñu ngi lay siyaar bu baax si loolu. Loolu rafet na trop. Ah Bass, dëgg la, émission bi ñëwoon nañ fi, ñëwati fi. Kon donc tey gars yi, seen émission Dundal Gétt lii la leen indiloon fii si Tëngéej, quartier Médine, ak sëñ Bassirou. Ñu bàyyi leen nga tàggatoo ak moom.
Waaw Mandiaye, li nga xam ne moom laay tëjee mooy dellu sant Yàlla, wax alhamdulilah, parce que tey bergerie yi bari nañ, bu ngeen bàyyee seen yitte ñëw pour fësal sama càmm, loolu moom vraiment dama ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais nag di remercier ñi nga xam ne tey ñoom ñooy staffu bergerie docteur Thiouraye, lu mel ni Matar Ndiaye, sama doomu nday bële, mëm ajuma, bu ma limee mën naa juum, Matar bi nga xam ne moo ci nekk aussi. Di remercier sama famille, parce que vraiment jàppale nañ ma, parce que tey xar yi coono bi ci nekk da ngay taxal ñuy fomp, donc loolu yëpp bu ñu ci àndee nangul leen ko. Donc dama leen di remercier bu baax a baax a baax, di remercier sama soxna ak ñëpp, vraiment ñëpp a ci jàpp. Di la remercier yow aussi tamit, ndax Yàlla bi mu ñu boolee ba léegi aussi tamit lépp luy doxal sama càmm dañ ciy waxtaan, te gis naa ni aussi tamit vraiment bëgg nga ma avancer, ndax yaa ngi may jàppale, yaa ngi may fësalal sama càmm. Lii rek tey confirmé waat na ko. Donc maa ngi leen di sant bu baax a baax. Bu ma amee ku ma fàtte wala loo xam ne wax naa ko mu dëng, ngeen xam ne man maa matul, lu ci jub ca Yàlla la. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di leen wax ne bergerie docteur Thiouraye am na mbégte bu baax a baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen fi.
Gars yi, mi ngi noonu. Ah, seen émission Dundal Gétt tey ñu ngi woon fii si Tëngéej, bergerie docteur Thiouraye. Ah, ñu ñëwoon fii nag càmbar li nga xamante ne ni moom lay liggéeyee si wàllum élevage bi. Ah, kon donc ñu leen ñu jox dig daje si beneen numéro ak Référence Actu.